Mbaye Guèye, Jeanne d'Arc jaraloon na ko lu ne ci àddina. Wax naa leen ko, y a des matchs yoo xam ne Jeanne d'Arc football na ko, Mbaye Guèye ko gagné ci fitam, ci bëgg GIA, fu ne mu dugg fa ngir Jeanne d'Arc de Dakar. Mbaye Guèye da daan toog réunion, Mbaye Guèye da daan toog réunion de classement, bu ne dañuy classé diw, mu ne ah, seet leen ki ngeen di classé. Mbaye Guèye da daan taxaw tableau GIA, waaw, tableau Jeanne d'Arc, Mbaye Guèye da ci daan taxaw. Donc Mbaye Guèye xam na Jeanne d'Arc. Maa ngi leen koy wax léegi, Mbaye Guèye sunu demi-finale ñun ak Linguère en 72, Mbaye Guèye ak Moussa Yoro Camara Kamu ak Guetambert ñoo gagné match bi. Ñoom ñoo gagné match bi. Ñoom Mbaye xam na, man xam naa. Dañ daan toog stade, gis nga keroog bi ma Mor Nguer di padd Manga, Mbaye Guèye première mi-temps la seetaan GIA Jaraaf fa doon football. Keroog GIA moo dóor 2-0. Mbaye Guèye première mi-temps la toog stade couverte ca fond ba, c'est seen groupe ba. Ba nu mi-temps wee la ni maa ngi dem, mënul woon a bañ a ñëw xool GIA parce que dafa bokk ci préparation bi ba lépp pare. Da nga daan ñëw entraînement, fa ngay fekk Mbaye Guèye. Mbaye Guèye day am combat te Mbaye Guèye c'est un grand sportif. Mbaye Guèye c'est un grand sportif. Mbaye Guèye GIA man la. Y a des joueurs du Jaraaf yoo xam ne Mbaye Guèye leen doon entraîné.
Léopold Diop moo ko entraîné.
Léopold ñëw na ni ma dañuy football ak Jaraaf, mais man sama entraînement bi ma entraîné physique yëpp, Mbaye Guèye ma ko entraîné.
Démb rek.
Ma ne ko Mbaye Guèye pourquoi mu lay entraîné? Mu ne ma Mbaye Guèye sportif la. Lii ngeen def yéen waa GIA, jokkal Pape Ndiaye, lii ngeen def yéen waa GIA du yéen rek a ko war a def. Kuy sportif ci Sénégal war ngaa ñëw taxaw bisu Mbaye Guèye. Bu Mbaye Guèye amee feebar nii toog, sportif yëpp ñoo ko war a sargal. Yal na la Yàlla may wér, yal na la Yàlla yëkkati. Nit ku baax nga, nit ku sportif la. Li Alaaji Pak kii mooy mémoire Fass. Bu muru Fass di bëre, bu ñu gisul Mbaye Guèye xel du dal, mais il suffit que ñu gis Mbaye Guèye ci ginnaaw rek, même bu deful dara na toog rek, xel day dal. Noonu nga mel ci Jeanne d'Arc, mel ko ci sportu Sénégal, Yàlla dina la ko fay. Yéen waa GIA nag nii ngeen mën a mel.
La Jeanne d'Arc.
La Jeanne d'Arc de Dakar.
La vieille dame.
Ah, lu ne war ngeen ko mën a am. Jamono moo yàqu rek, àdduna yàqu, ñu jaxase club bi, jaxase équipe bi, waaye yéen lu baax lu ne def ngeen ko. Bër Guitambert xam na kan mooy Mbaye Guèye. Kamu damay taxaw, kamu taxaw naa ak moom, mu may wax ci Mbaye Guèye, mu ne ma ñun Mbaye Guèye, ñun bu ñuy football Mbaye Guèye du nelaw, mais xanaa xamu ne ñun it bu Mbaye Guèye di bëri ñun du nelaw, ñun du ñu nelaw. Dem naa match Demba Diop, fekk Jeanne d'Arc Dakar nekk regroupement Coupe d'Afrique en 75, 74, 74. Sega Sakho, Mbaye Guèye di bëri Double Less bi Papa Dieng mii di nettali, ñu daan Mbaye Guèye. Sega Sakho ni du dugg ci kaaru GIA. Guitambert a ko dab. Waaw, waa jërëjëf, ñu jërëjëf, dañuy yeggale rek. Ah, Mbaye Sega Sakho ni du dugg ci kaaru GIA, day ñibbi. Guitambert a ko dab ci bunt bi ni ko Sega foo jëm, du gaa yaa ngi ci kaar bi doon. Mu ne ko non non, Mbaye Guèye lan daan, du ma dem regroupement. Ndax bëgg gu Sega Sakho. Sega Sakho bu Mbaye Guèye di bëree du seetaan.
Fa lay yendu.
Day ñëw ba Mbaye Guèye tuus ba dara desu, arbitre baa ngi sifflé, mu dem toog ca ginnaaw.
Ca ginnaaw, du xam nu mu demee, du ko seetaan.
Kii sax da ko doon defal mu Tafa Guèye mii. Ah, moo tax Tafa tamit ñu koy gërëm.
Bu baax a baax a baax ci taxaw bi.
Mbaye Guèye, Mbaye Guèye wax naa ko léegi, Mbaye Guèye du magam, baay te noonu la jàppe Mbaye Guèye. Lii ngeen defal Mbaye Guèye du Mbaye Guèye dafa amul taxaw. Mbaye Guèye am na taxaw, laajul kenn dara. Ay mbokkam a ngi ci, ay mbokkam, ay xaritam ñëpp a ngi nii. Kooku ku ko xool xam ni am na taxaw. Li Alaaji Papa Dieng wax nag dëgg la. Kii ku feebar mel nii sa soxna ci la, jabaram ci la. Ah, Nan ko ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal diggante ma Mbaye Guèye, yàlla na ko Yàlla rafetal ci barke yonent bi.
Bu baax.
Ah, soxna si nag yaayu Mbaye Guèye Ndax mooy yaayu Ibra Mbaye.
Mbaye Guèye la. Ibra Mbaye.
Kon xam naa ne du ñàkk bu waa Jeanne d'Arc defee li ñuy def ba pare, ndaxte ñuy fàttali rek waa Jeanne d'Arc indi nañu teraanga, ñu ngi koy jox Mbaye Guèye. Comité directeur indi nañu teraanga, ñu ngi koy jox Mbaye Guèye. Waaw.
Comité national des supporters ak ancien footballeur.
Waaw, kon joxe nañu enveloppe boo xamante ne nii waa Jeanne d'Arc ñoo ko joxe ak comité supporter. Ku ci nekk joxe nga teraanga googu nga xam ne mi ngi nii, ñu ngi koy teg.
Madame Mbaye Guèye kay. Adja kay.
Li ñuy wax ci yow maa ko xam, maa jëmb ji toog noo la xam, maa ngi Mbaye Guèye xam Adja.
Waaw.
Waaw, kon mi ngi noonu. Waaw, yaayu Mbaye Guèye la ñuy wax, ah, yaayu Iba Kane, mère Fat Sena, Iba, yaayu Ibra Mbaye xaar seen. Yaay booy, gis nga lii waa Jeanne d'Arc def di kóllëre, defal ko sa doom, sa xarit, sa wéttal Mbaye Guèye.
Ñoom laay sant, di leen ñaanal Yàlla, di leen gërëm, ndax gis nga kii bu ko duubalee di daas Siise la moo doonoon sëriñam di nijaayu duubal lees. Waaw, mu fekk ko sama kër muy nekk supp, mu ne ma foo jëlee kii? Ma ne ko day laaj tey mbokkam. Mu ne kii dama ko yóbbu ndax ma def ko boxeur. Loolu nga wax de. Ndeke bi mu ko yóbbu, Siise ngi ci kër gi tudd too. Mu ne ko damay déplacé. Mbaye Guèye ne ko loolu naqari, mi ngi nii toog maa ngi. Mu ne ko dara, dama loo xam ne bala ma koo def dem Casamance maa ma déplacé. Waaye ba mu ko defee jikkoo 2 weer la ci am dee. Kii nag yaayam ba ma bataleeg moom, ma dem ñibbi, day julli timis fa mu sëgg fa la ko Yàlla moomee. Barke Alxuraan ak kaaba gi ma jóge, nee na ma teraanga koy tënj. Barke Alxuraan, barke kaaba ga ma jóge, te mu wan ma ko nag. Xam nga lu ko dëj dëjaayam bii moo ko tey ne sama kër. Ajaa ngi nii. Aji nag dama lay ñaanal Yàlla, yow li nga mag Mbaye Guèye, Yàlla ci Sëriñ Tuubaa teg loxo. Aji yaa ma sagal ba may jaay sa yaay ñoom kilo yàpp 30 booba du tey. Bañ ma laajee la ma waxoon defal nga ma ko, Yàlla na la Sëriñ Tuubaa jàppale. Dowoo daayoo soqi woo jàmbatoo jooyoo. Babacar mii di togg di fóot bañ tuddoo ko Fatou Gueye. Jàmbaar Sarr la ca jëkk a dóor. Fatou Gueye la tuddoon ndax déggal ndeyam. Fatou Gueye turu jigéen la. Waaw, di ñëfe nag ba tudd titre de face. Amaat leen ko jëkk a tëggal làmb. Te ki jóge ci équipe bi mu Birame Dia, ñoom yëpp jàmm nga am ak ñoom. Ba ñu dëddu àddina. Moom kii tubaabu joor ba ci Birame bi mbay gàcce ngaalaama. Man day yaay sama wéttal tey, sa yaay waxoon dina am di nga jóg. Nee na yal na la teraanga téej. Mu yoroon nag ay nijaayam, ah, nijaayam Abdou Ndiaye yor guyta ak mbalu, ñuy ñaari jabaram. Mu yorob rapide bu dowee 2 fan gaare. Mu yor ay rakkam. Suñ nee waa bu ba setee oto bi gaare indi tuusma. Mbay sa njaboot la tee am ay étage, waaye am nga ko. Lii dong laa ci doon wax, wa salaam li ma Fekke.
Jërëjëf. Jërëjëf. Yaakaar naa ne Mbay ko, waaw, mu jox ko mayo bi wala waaw ñu jox Pape Mbengue Aziz. Pape Mbengue, xam nga ku ne Pape Mbengue ni GIA, ku ne GIA ni Pape Mbengue.
Mënul nekk sa kilifa ci kër te juddoo ci GIA. Ñun ñëpp coono yi ñu daj ci GIA mënuñu ko expliquer. GIA bu daan football day suñ ko dee mel ni lamb comme Mbaye Gueye bëre, dinañu dëbb ay cours, dinañ taal ay fourneau, tout ce qui est mystique fi la ko Mbaye Gueye daan defee. Et doon nekk nag tous les dimanches ou tous les samedis. Moo gënoon li ñu doon defal ci GIA ci affaire mystique. Mbaye Gueye moo ëppoon moon def moom muy bëre, ndax moom peut-être année bi dina ci bëre trois fois, mais GIA doon jouer tous les dimanches. Donc ñun dañoo yaru, gimmi, màggi ci kanam Jeanne d'Arc, ràññee woon ñëpp nag. Ñi ci gënoon ràññee sax peut-être ñu ci bari dëddu nañu. Mbaye Gueye daan def joueur GIA bu xaw a jël âge tuuti bu retraité mbaa performant muy la ko football nawetaan. Ñun ñëpp Alpha Touré bi muy football, ñun tout tànk lañu. Alpha Touré dem na ba revenir di jouer ci Mbaye Gueye nawetaan. Ñoom Flavio boobu kii moo ko dugal ci avion bu ko France, ak autant d'autres personnes yoo xamante ne jaar nañ ci Mbaye Gueye, aujourd'hui ñu nekk ci beneen monde. Donc nag kii jëmm ji monument la, ah, monument la. Ñun aussi nag wax dëgg Yàlla, métier bi ñu am moom moo ñu ko transmettre. Bu nga ne sama papa la, wax ju leer la, tax dañ ne ah boo jàngee métier mokkul, jàngal sa métier baay, métier baay mu jariñ la. Dañoo topp ay traces am nag ba nëgë ni nii. Donc nag lu ci waay def rek, dañ leen di remercier, gërëm leen, sant leen. Et mënuñu yëkkati kàddu naan on n'a pas besoin. Non, moom soxla na sax seen présence yéen, même bu lu côté financier, soxla na gis leen. Sànq xaw na fee tur ronkoñ, te moom bu tuuree ronkoñ ñëpp dañuy tuur ronkoñ. Noonu la mel nag, il est émotif. Keroog bu fi association des sages de la lutte ñëwee, fi la nekk di jooy ba gars yëpp, ñoom Birahim ak ñoom Ibou Ndafa ak ñi àndoon ñëpp te di fii di jooy. Xam nga tout à tout bu mu commencé rek, Pape Dieng koy commencé bloqué pour mu bañ àgg foofu. Mais noonu la mel dans sa vie normale sax, su waxtaan xóotee ba neex dafay génn ay ronkoñam. Donc nag vraiment yéen kóllëre gi ngeen def ak Mbaye Gueye nii, njabootu Mbaye Gueye yëpp dinañ ko dégg. Ki mag ci kër Mbaye Gueye ba ki ci gën a néew dinañ ko dégg, ndax li jekk na, rafet na. Mbaye Gueye GIA nii la woon, amuloon différence. Footballeur GIA yi bu ñu saan football bu tasee, liy gën a gaaw mooy ñëw xoolaat xool si combat Mbaye Gueye.
Ah, ñu ràññee ci woon Sega Sakho bu baax sax, moom nag dañu ko ràññee woon ndax moom Mbaye Gueye dañoo simila ak autant ñoom Kona, man ñoom Séraphin, ñooñu ñëpp ay tout tànk la ñu woon. Tous ces anciens là, ba barki démb rek Pape Dieng ki la woo nekk États-Unis, c'était un ancien footballeur bu tudd Bakary, je sais pas, dafa ma woo depuis les États-Unis, ne ma man dama génération diw laa woon.
Moom Baba Touré ñoo bokkoon équipe ak Koto.
Expliqué ma yooyu génération boobu laa.
GIA Jaraaf bi ma la doon nettali, Bakary moo dugal deuxième bi.
Damaa dégg affaire bi di woote pour def sama participation.
1000 personnes yëg nañ parce que pour concept dafa bari et ñëpp yéen a ngi dina ñëwaat sax, incha Allah.
Macha Allah, yi ci ëpp solo daal mooy lii. Ñëw ku feebar da nga koy assister. Assister ngeen ko, indi seen teraanga joxe ci turu association sportive culturelle bu Jeanne d'Arc. Donc ñun Jeanne d'Arc aussi dañ koy ñaanal mu revenir ci temps yi nga xamante ne daf ñu doon faire rêver. Yi fiy jaar yëpp nag jaar jaar la te am ci am fépp ci àddina. Yàlla na ko Yàlla teggi mu dellu si waat bokk ci ñi nga xamante ne dañuy défendre les couleurs sénégalais. Kon boog di leen gërëm, di leen sant. Ginnaaw bi Papa Dieng waxee sax war ma koon teg baat, mais damaa jóg rek daal di ci daal di dugg. Ah, kon boog salaamaaleykum wa rahmatulah, gërëm ñëpp. Iba Kane, ñu ngi lay gërëm. Iba Kane aussi kuy sonn ci Mbaye Gueye la, même en temps de paix normal su ma jotee ak moom téléphone ki ma njëkk a laaj Mbaye Gueye, jaar naa fa, nangam naa fa, kooku sama papa la. Donc bu ma ko fekkee tey jii nekkul lu ma bett. Ah, gërëm ñu fi daje ñëpp. Ah, jabaru Mbaye Gueye ji nag duñ ko gërëm, dañ ko ñaanal njabootam Yàlla teg ci loxo ba ñu mun ko féete foo xamante ne fa la ko Mbaye Gueye mës di féete. Waaw, maître Xaar Sène moom ñëpp ci kanam lañ juddoo. Lu fi jaar bari na, mënuñ ko expliquer. Xaaj Bekaay, ñu ngi lay gërëm. Yow kenn du la gërëm ci Mbaye Gueye, yéen ñaar da ngeen bokk def lépp. Man te damaa juddu fekk naan borom costume bi kan la, moom ak Mbassa. Mbassa sax moom mujjee ñëw, papa Lamine Samba moom mi costume la sol, toog tegale tànk yi. Le matin de très bonne heure, 8 heures, su Mbaye Gueye di bëre ba bu ñëw Mbaye Gueye di waaye dem làmb lay dem yoonam. Vraiment ñooñu ñëpp dañu leen ràññee suñu kanam. Ni ma xamee Mbaye Gueye nii ràññee ko juddu ci kanam, noonu laa ràññee Papa Dieng mii ak ñeen ñoo xamante ne dañu ànd ak ñoom. Donc histoire bi ñu ko fii dee téye du fi jóge ba suba. Ah, gërëm nañ ñëpp, sant ñëpp. Ah, visage yëpp nag xamee nañ leen. Ah, vraiment Pape Mbengue, ñu ngi lay remercier. Ah, Pape Mbengue tam ku moom tam li ngay wax ci GIA rek, li ko dal Mbaye Gueye ci GIA moo ko ci dal ak ñeneen ñu dul ñoom. Waaw, ndax dañ ne suuf bu sutantee dañ ko jal, te gis ngeen ne quand même équipe bi fi am, ku fi am doole rek am nga mbooloo ci sa ginnaaw. Moustapha Gueye dong mun fi nekk ñu doon mbër grand champion, déedéet, ginnaaw gi waatoon na lool, dëgër lool, diis lool, macha Allah. Loolu yëpp nag jëmm ji toog la, ñu ñaan ko Yàlla may ko tan, dellu ko suñu biir ba mu commencé dox ay soxlaam. Loolu lañ soxla ci moom. Jërë ngeen jëf.
Léegi ñu ngi koy jox maillot bi, waaye Pape Mbengue, Pape Mbengue, Pape Mbengue, il faut mu Robert Mbaye Gueye seen premier combat Demba Diop, te Mbaye Gueye daan ko, arbitre ba ni dafa sifflé. Habib pitax bi Mbaye Gueye, pitax bi Robert sànni, du ma wax ban jour la, mais benn jour ci tànkam la daanu, moo ko récupéré. Fa lan ko naje ci tribune bi, pitax ba naawul. Benn jour GIA bu mag jamono jooju moo récupéré picc ba. Te boobu Robert xam bu ñëwee rek sànni pitax bi, xam nga ndaanaan la, waa mën a bëre, mais bëre bu doyoon waar. Mbaye Gueye ba muy bëre ji dafa feebar dem bëre ji ci combat boobu.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, gannaaw ba ma sante Yàlla, julli si yenente bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Donc tey teewaay bi, teewaay boo xam ne buggee wuñu ko woon nii, parce que kii toog nii sama papa la. Lépp lu ma bind Mbaye Gueye si 1000 articles, mun naa wax les 80% si Mbaye Gueye laa ko bind. Donc bi ma yëgee affaire bi, ñu wax ma ko benn guddi, benn waay woo ma ne ma: "Yëg nga ne sa vieux bi dafa malade?" Ma ne ko: "Non, yëgu ma ko." Guddi gi woogu mënumaa nelaw, dama yeewu suba teel woote, jot soxnaam bii toog, mu expliqué, mu ne ma: "Waaw, loolu ñu la wax noonu la." Ma ne ko nag man mënumaa may Mbaye Gueye ay milliards, mënuma kaa may ay millions, mais si sama bind, même boo ma ko joxul yow feu vert, man dinaa bind ba waa Sénégal yëpp yëg ko, képp ku mënul woon dimbali Mbaye, dimbali ko si bu muy dund. Ma ne ko man loolu man maa jël décision boobu, dinaa ko def. Man madame ma ngi nii toog, ma yeewu bind article bi. Moo tax tey bu ñëpp ñëwee jàpp si, vraiment loolu dama si am contentement. Mbaye Gueye nag commandéwul, il ne tend pas la main parce que il n'a jamais tendu la main, il n'a jamais tendu la main. Dafa am fierté, dafa am orgueil. Donc man li may def rek mooy ñaanal ko Yàlla tax ba mu jóg ba doxaat soxlaam. Di gërëm bu baax soxnaam si toog.
Di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal. Soxna si, lépp li ngay def si mbay, Yàlla na la ko sa njaboot fay, Yàlla na ko sa njaboot fay ba nga fekkee ko. Donc man daal loolu laa am lu ma siy wax, di remercier Mbaye Guèye, Tafa Guèye bi toog. Saa yu ma woote ñu ne Tafa moo ngi fi, saa yu ma woote Tafa ngi si wetam di taxaw. Donc loolu rek la ñuy xaar si Moustapha Guèye. Di gërëm Bécaye Mbaye miy toog, parce que bi ma ko waxee moom tamit, il a été tellement surpris ba ne moom loolu du il faut mu fekkee ko.
Mais ñaar ñi ma faraloon bi ma nekkee ndaw.
Ndaw ñoo daje. Donc tey bu Bécaye Mbaye toogee.
Jeanne d'Arc ak Mbaye Guèye rek la woon, amu ma woon leneen. Jeanne d'Arc, Mbaye Guèye ak Ndiaga Mbaye.
Waaw, di gërëm nag tamit Papa Dieng bi toog, suñu doyen, di gërëm waa Jeanne d'Arc de Dakar bu baax a baax a baax si geste bu ngeen def tey. Lii waa CNG waroon nañu fi jiitu ñëw toog def lii, mais waa Jeanne d'Arc de Dakar ñoo njëkk def lii. Donc loolu dañ leen si remercier bu baax a baax a baax, di leen ñaanal club bi retrouver ses lettres de noblesse, parce que c'est pas pour rien ñu ne tuddee ko la vieille dame. De 1921 à 2020, il y a beaucoup d'eau qui a coulé sous les ponts. Li ñu leen di ñaanal rek mooy ngeen retrouver l'élite du football sénégalais, ngeen revenir au sommet, ngeen di dajeek ay Jaraaf, ngeen di dajeek Gorée. Donc loolu moom mooy taxaat football Sénégal jógaat. Te loolu incha Allah d'ici 2 ans, 3 ans di ngeen retrouver l'élite du football sénégalais. Maa ngi ñaanal Père Mbaye Guèye, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, yow sama papa nga, maa ngi lay ñaanal nga jóg ba delluwaat si say soxla. Jërëjëf, merci.